Jariñoo. Touba na doon dëkk bu mel noonu. Nga xam ne loolu day méngoo lool ak lii Sëñ Muntaxa di woote ci université bi, ci njàng mu gën a kawe mi ak ci anam gi mu ko wootee. Wa maskanal irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Na doon dëkk boo xam ne dañ fiy jubale képp ku dëng, di fi gàggante képp ku gàgg, di fi xamale képp koo xam ne dafa réer. Touba boobu taxawaay la sëriñ bi bëgg mu am ko. Waj'alhu maskana xurujin min zulam li nuuri wakfi anhu kulla man zalam. Maa ngi lay ñaan da nga def ko mu doon dëkk boo xam ne day génn nit ci ak lëndëm di ko jëmee ci ak leer. Yii nag bu ko sëñ bi ñaan, du tabax yi ñoo koy def, du garab yi ñoo koy def, waaye jëmmi nit ñi fi taxaw ñooy gëm ne wajaal gune sëñ bi ndigal lay jox nit ñi. Ndax yii mu ñaan suñ borom yëpp, suñ borom defal nag ko moom. Xanaa kay ci ñan lay nangoo loolu la ñuy wax. Doon ko ñaan it mu doon dëkk boo xam ne dëkk bu ñuy jaamoo Yàlla lay doon. Wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaatil xamsa daban yaa xakim. Maa ngi lay ñaan fii may door a sanc, nga saxal fi mbooloo moo xam ne dañuy sax dàkk ci di fonk julli, fonk lépp luy diine. Ad'uka an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqa. Na doon dëkk boo xam ne dëkk bu ragal Yàlla, ñi fi nekk dañuy ragal Yàlla, dañuy jëfe xam-xam, dañuy tënku ci diine. Waj'alhu daban maskana tibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaai. Na doon dëkk boo xam ne daal dañuy tënku ci sunna, wan ginnaaw lépp luy bidaa. Kon dëkk biir képp ku fi dëkk, lépp loo xam ne lu dëppawut ak njàngaleem lislaam la, dëppawut ak njàngaleem Cheikhul Khadim, ba boo nekkee foo xam ne xëy na foo koy defee kenn gisu la it, war nga xam ne am na ku lay gis ku gën a mag, te mooy suñu borom, te bu ëllëgee di nga ko layoo ci kanamam. Bëggoon a jëmmal yooyu nag moo tax sëriñ bi naka jekk mu bëggoon am fi lu mel ne jumaa ji. Nga xam ne bi muy door a sanc dëkk bi, ci biir Matlabul Fawzayni da ciy junj bayit yoo xam ne ñu bëri nañ koy firee mooy jumaa ji la sëriñ bi doon wax. Muy waxfir li man banaw binaa ahar rafia, waxfir li man amarahum bihi jamia, wa li jamii man aanahum ala binaiha allazi bi fadlika atala. Loolu sëriñ bi ba muy wax masali, ba muy bind Matlabul Fawzayni la ko bindoon, doon ci junj loo xam ne dañ koy taxawal ci dëkk bi, mu jëmmal diine. Loolu it fu mu mas a nekk ci àll bi daan na ko wax suñu borom: rabbi stajib wal tukammil maa nawaytu la daa tuubal lati bi ka tub naa fii ka bunyaana. La ma yéene ci dëkk ba, maa ngi lay ñaan nga defal ma ko ba mu taxaw. Ba xasit ak raditu anil mawla wax na ne bi mu noppee rek ci la ko suñu borom xamal ne ko jumaay Njaareem ak jumaay Tuubaa dana am. Xam ngeen ci majmuwa bi sëñ bi bind na ci ne jumaa ji ma bëgg a def may tabax lu Tuubaa, boobu ay jafe-jafe amoon ba am ñu xaw a dengi dengi. Mu ne ku ci am sikki sàkk ci suñu borom nga sikki sàkk, ndax wan na ma ko ba ma teg ci sama bët ne jumaa ji sotti moom awma ci lu muy sikki sàkk, ndax suñu borom wan na ma ko ba ma teg ci sama bët. Loolu mu doonoon bébétam nag moo tax keroog bi mu àggee ñu wax ne sëñ Fallou Mbacké dafa ñëw ba ci barab bi, jàkkaarloog barabu sëñ bi, ne ko: Mbàkke de, jumaa ji yegg na bis ni ki tey. Nii mu mel nag xam nañ ne yow weesu nga ko, waaye ñun ñoo fi toll. Saa bu ñu fi weesoo nag danañ la ko weesale, waaye xam nañ ne yow weesu nga fi. Daal di koy wax ñaari bayitum yu siiw yooyu: kama kunta ta'malu yaa xadima bihi hunnita fi daari naimi fa kun fi ni'matin abadan muqima muaafan murtadan cheikh al xadimi. Ne ko tey kat yaa ngi foofu ci aljana di ci sa gàngunaay di noppalu. Li nga mës a bëgg nag muy sa jumaa ji, di taxaw di jëmmal ndam lu rëy li nga am ci turu lislaam, àgg na bis ni ki tey. Kon maa ngi lay ndokkeel, yaa ngi foofu di noppalu ci aljana nag, waaye yëf yi àgg na. Yàlla bu suñ borom dañ di yokk say may, di yokk say xéewal. Loolu ci sëriñ bi naaloon ci dëkk bi la bokk. Loolu moo waral ba ku fi ñëwit ci xalifa yi ñuy yeesal jumaa ji fu ñu toll, di ko ànd ak njaboot gépp. Bëgg daa ñaanit fu mu toll suñu borom def ko muy dëkk boo xam ne day koom mi day wërsëg dafiy bari, muy développement, muy économie bu yëkkatiku, muy nit ñi nekk fi di liggéey, muy kasbul xalaal. Ndax sëñ bi loolu da koo jàppee rek loo xam ne dañ ciy jaar ngir mën a dimbaliku ba moom suñ bopp ngir mën a jaam Yàlla. Moo tax du ko woowee amal ci arab, amal la ñuy firee liggéey, waaye sëñ bi du ko woowee noonu. Sëñ ba saa bu nee amal, jëf la koy firee, muy jaam Yàlla. Waaye liggéey moom kasbul xalaal, talabul xalaal, iltimaasul xalaal, yooyu la koy woowee, muy sàkk lu lew, wut lu lew, fàgg lu lew. Waxoon ko ne ko: wa kasiran xayraati haazal baladi wa rizqahu wal takfihi an nakadi. Maa ngi lay ñaan dëkk bi nga defal ko yiw bu bari lool te musal ko ci lépp luy bekkoor ak lépp luy jafe-jafe. Wa rizqaha jaal atyabal xalaali fil usri wal yusri ala tawaali. Wërsëgu dëkk bi maa ngi lay ñaan nga def ko muy mu bokk ci li gën a lew. Loolu ñi fi yëngu ci wàllu yaxantu, war nañoo bàyyi xel lool ci ne sëñ bi Waaw, at ya ba moom, waaw, afala tafdil la.
Ndax at ba moom superlatif la.
Waaw, mu la gën a sell te gën a la gën a sell ci lu lew. Ne ko nag loolu ci jamono yëpp, bu àdduna bépp di dund crise it, Tuubaa na ci mucc moom. Kon wutin wi it, anam gi ñu koy wutee war nañ cee bàyyi xel ngir ñu xam ne yii yëpp yu jaam bi war a dimbali koo la rek ngir sàkku ci ngërëmul boromam. Wa ardahu jaal arda rizqin wa amaan wa rahmatin wa saatin kulla awaan. Loolu daal lim ci li ci sëriñ bi wax, wa maskani sallim min al fujjaari wamnun ala al ahli bi maa in jaari. Ñaanal leen ñu mucc ci mboolem sàmbaabo yi, defal leen ndox mu teey, ndox mu neex, ndoxum xéewal. Te ndoxum Tuubaa daa bëri barke. Xam ngeen ne aynu rahmati gi bi sëriñ bi nekkee njaareem sax daan na wax ñu di ko jëlal ndox mi fi di ko indil njaareem. Nga xam ne am na diir bu yàgg boo xam ne ci lay jëfandiku. Ba bi mu xëyee nag ne suñu borom xamal na ko ne ko lim ko defaloon ay nu defal na ko ci teen bi ci biir kër gi. Kon ak bayit yi ma tudd ci biir Fawzeyni yëpp dañuy xam ne wajaxal yëpp rek sëriñ bi ay ñaan la yoo xam ne suñu borom nangu na ko. Waaye nag ay ndigal la yu mu jox taalibe ñu war ca taxaw. Ndax xam ngeen sëñ bi fi mu jaar ak suñu borom ci ñaan dafa leer. Dane woon bërët di def bu ko ñaanee ne ko maa ngi lay ñaan nga nangu ñaan gi. Yaa man ajaaba man istajaaba habli ijaaba fi zani daay, maa ngi lay ñaan nga nangu ñaan gi. Mujj gi mu weesu foofu ne ko wali taqudu suula waxta talabi, ne suñu borom léegi da ngay def li ma lay laaj fu ma la ko laajee ci saasa nga jox ma ko. Kon léegi bu ñaanee rek suñu borom nangu. Ba yàgg mu koy mujj sax ne ko yaa mughniyan bi hakaza an haati, yow kat am gi nga may am gi nga may wax daa tegaloo ba waxatuma la indi far, ndax lu ñëw sama xel bala ma koo laaj nga ne ma am. Ba yàgg mu mujj nag ne wasaaxali kullama ahwa bila talabi, li ma bëggoon lépp suñu borom jox na ma ko te sàkkuwuma ko ci moom sax far. Loolu nag mooy tax ngeen di gis ci xaside yu mujj yi muy wax ci anam yooyu ma waxee, wala am lu maa xaaba war raja lam yu xayya bi ak yu demee noonu, la ma yaakaaroon tasut, la ma mbébétoon am na na ma ko bëggee ba kawe na sama jot. Sëñ Lamine, bëgguma gën a guddal waxtaan wi ni ma la ko waxee woon rek.
Yaakaar naa ne moom
Man bu ma sañoon tey ñu bàyyi waa comité d'organisation bi rek ñu wax ci yi ñu war a wax.
Ndax thème bi moom dëpp na lool ak lii, ndax tey soo ne daara irtixaa, daara ixlaasin, daara siddixin, yooyu yëpp tey day mel ni jataay bii ñu Cheikh Mouhamadou Mountakha woo moom la bëgg jataay bi yooyu feeñ ci, ndax lii la sëriñ bi doon ñaan ci dëkk bi, dëkk boo xamante ni dañ fiy jaamu Yàlla mu di ko nangu, dëkkub sellal, dëkkub ragal Yàlla, dëkkub xalaat xalaat yu am njëriñ, ba yegg sax ci dëkk boo xam ne day fengat ci ay leer maanaam ak yërmaande Yàlla suñu borom, zaata imtilaay nuuran wa rahmatan bi leen di xay ci lu amul yem waay. Kon day mel ni ñun ñu fi dëkk ak ku jëm ak ku jóg jëm si fi ak ku mel ni lii ñu Cheikh Mountakha di liggéeyloo, day mel ni dugg na bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moo taxoon suñu borom sos dëkk bi. Sëñ Ahmadou, xam naa day mel ni kaddu yi sëñ Mamour wax indi nañu rek ci ñu xam ne ku fi jëm si nag moom yaa ngi jëm ci dëkk boo xam ne am na aw melo, am na it tolluwaay boo xamante ne moom nga war a toll ngir mën faa ñëw. Ba tey jii mel na ni tey nit ku bëggoon a yegg ci Yàlla moom dëkk Touba gaaw na ci, nit ku bëggoon maanaam jubóog suñu borom dëkk Touba gaaw na ci, ku bëggoon itam dangay gis nit ñu baax dañ daan jóge dëkk ak dëkk ngir jàpp ne barab bii kat su ma fa demee su ma ñaanee Yàlla dana ko nangu. Sëñ bi nee na ñaanaale na ko li nit ñi gën a ittewoo.
Ñoo ngi lay nuyu bu baax, di nuyu suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci comité d'organisation bi, di rafetlu bu baax seen liggéey ci ni ñu ko nose, di ñaan suñu borom mottali yéene ji rek ba niñ ko bëggee mu amee noonu te sëriñ bi am ci lim ci bëgg. Moom ku ko xamee woon nii sax dañ leen di bàyyi rek ñoom ñu féetewoo jotaay bi, ñun ñu toog ca kër ga teewlu, ndax li ñuy wax am na solo loolu te moo gën a nosu li ñuy wax foofu rek Yàlla. Buñ ko xamee woon noonu moom ak suñu Ahmadu dañ leen di bàyyi rek ñoom ñu wéyal ci noonu. Noonu nga ko waxee, Touba sëriñ bi fonk gi mu ko fonk day feeñ ci léppam. Bu ñu delloo ci mbindam it, daanaka li dalee ci bi mu ko sancee ba ni mu wujjee boromam moom sëriñ bi, fu ne dañ fay dégg gis mu koy tudd. Di ko tudd nag ci anam yu wuute. Dina ko tuddee Touba, dina ko tuddee Toubaaya, dina ko tuddee Albina, dina ko tuddee Binaaya, Binaiya, Maskani, Almaskan, Daari, Watani, Addaar. Donte buñ ko settantale bu ci nekkit am na ci anam gum koy tuddee léeg-léeg. Maanaam am na foo xam ne bu fay waxee Touba lay tudd, am na foo xam ne Watani lay tudd, am na foo xam ne Daari lay tudd. Gis ngeen xasida ak wala tazal mukrimana fi Touba, nga xam ne ci dëkk bi la ciy ñaan ci lim ci bëgg ci ay xéewal ak mucc ak kaaraange. Wala tazal mukrimana fi Touba wa gayriha kasir lana alxububa, ba mu jeex. Mësta dañ moom sëriñ bi it diiru lim nekk ci loxo yi tubaab yëpp it Fu mu toll di ñaan suñu borom mu delloo si ko Touba ci jàmm, ngir dafa gëmoon ne fépp fu mu mën a nekk rek gan la fa, waaye fi mu dëkk mooy Touba. Ba ci kër yi mu fi amoon sax, da leen kër gu ci nekk da koy beralu ñaan léeg-léeg. Am na foo xam ne dafay ñaanal ñi nga xam ne ñoo doon tuxal bagage yi, di ko jëlee Daaru Salaam di ko indi Touba. Waaw, xaamilil amtia da leen di ñaanal, ak bannaayina ak allazina yashtaxiluuna bi islaahiha, ñiy defar kër yeeg ña koy yeesalaat ak ñi gàddoo bagage yi di ko indi. Am na fu muy waxee sax naan ko wajal Touba tayiba wa daaral minnati wa daaral minani minna wa daaral quddusi taqdisa wa daaral salaami salaama. Xam ne gox bu ci nekk rek noonu sëñ Ahmadu doon wax sànq ci ne bu tur bu ci nekk day wuy si la ci sëñ bi bëgg, la ci sëñ bi daan def, ku ci nekk da koo beralu ñaan. Daarul minna na doon xéewal, daarul xuddus na doon foo xam ne dañ fay selle, daaru salaam nañ fa mucc amee fa jàmm, Tuubaa nag na doon lu sell loo xam ne aljana lay jëmee borom. Bu ñu toppaatee mbindum sëriñ bi it, rawatina bi mu nekkee ci biir loxoy noonu yi, dañuy gis ne Tuubaa tasaaroo na lool ci biir mbind yi. Gis ngeen xasida ak raditu anil mawla, nga xam ne sëñ baa ngi ko bind ci Maayomba, ci bi mu sancee, bi mu sampee bantam yooyu jàppee ko jàkka, te kenn ci gaañi jaar fa dindi bant yi sànni ko tasaare ko, xam ngeen ni mu demee. Te ku ñuy wax yelli sey ñëw di xuloog ki defoon loolu ci ne ko waroo koo sempi, war naa koo sempi. Sëñ bi bind xasida googu tàmbale ci raditu anil mawla. Gis ngeen ci biir xasida gi li muy wax: ilaahi ila tuubaaya xutni wa ilaahi ilaahi ila tuubaaya xutni wa salliman wajud bimtinaanin samma wal tumini turba nawaytu huna rujaa li tuuba bi iznihi wa awdaatuhu jismi wa awdaatuhu alxalba. Nga xam ne ni muy waxee ci biir xasida gi sax da nga xam ne sëñ bi day jàmbaar te ak muñkat, waaye boo ko jàngee xam ne kii wax lii am na lu ko metti lool lool lool, te xolam sori na. Waaw, lu ci waxin wu sori ci biir xol. Waaw, suñu borom delloo ma ci sama dëkk ba ci jàmm, ci jàmm ak salaam, te bu ma fa demee nag ma fa defal jàmm ak sama ñooñ ñëpp. Di lu daw yaram loo xam ne neexut a firi sax ci wolof nag, dañ ci jaar jàll rek, ndax xëy na jotaay bi ñu nekk du jotaay yooyu. Xasida ak ala inna ni usni, nga xam ne moom it sëñ bi foofu la ko bindee. Nee na benn waaye moo ko digoon ab loj ko lañ, dig ko keneen tamit, jox ko kenn ci ñoom ñaar. Kooka nag ñëw di xuloog tubaab bi, di xuloog waa ji ci yaa ma ko digoon ba nga xamee ne waroo koo joxe, waroo ko def, ñu ciy xuloo. Sëñ bi nee na mu toog dëgg la ñu ciy xuloo, ci wolof la ñuy wax, nee na wolof yu taq la ñuy wax. Nee na waxuma ni ma gëjee wax wolof, waaye gëj a dégg kuy wax wolof dama ko def ba bi ma leen déggee ñuy wax sama xol yëngu na nag ba ma fàttaliku réew ma ak gaaña ba namu réew ma. Mu jël xalimaam ci saa si nag di bind ak xasida alaa innanii usni, di ci sant suñu borom it ci lim ko defal ba moom yaakaaram wékku ko ci kenn ku dul suñu borom. Ndax lii waa ji di xuloog waa ji ci loj ko lañ, moom it diggoon na ko, te sëñ bi neen bi ma ko waxee yëgalu ma ko sama yaram, moo tax yëgu ko. Waaye gis nga ci njëlbeen gi rek li muy wax suñu borom ne ko wa bashiril muslimina wal muslimaati bi ru'yati bi liqaa'i wa ru'yati wa sami ruju'i ila daari salaami wa Tuuba. Maa ngi lay ñaan nga bégal jullit ñi nag ci ñu gis ma dajeeg man te dégg sama ñibbi nag ca Touba ak Daaru Salaam, aajilan bila mashaqatin wala tasabubin minni. Ne ko ci lu gaaw nag naa dellu ci réew ma ci loo xam ne du ma ko sabablu sax nag te du am benn jafe-jafe. Nga xam ne loolu lépp day fësal ne lu mu mas a sori sori ci biir nattu bi ak ci biir liggéey bi it, xel mi moom mës a jug ci Touba. Ilaahi ala xayril baraya Muhammadin adim sarmadan azka salaatin wa sallimi ma al ali wal ashaabi turran wa ruddani sarian ila Touba waxut ni wa allimi. Nga xam ne fu mu toll rek da koy wax ne ko maa ngi lay ñaan nga delloo ma Touba nag, naa ñibbi ci lu ci dum gën a gaawee nag. Gis nga xasida ak wala xad karam naa ci mujj gi, laataa mujj gi sax, rabbi stajib wal tukammil maa nawaytu la daa Tuuba lati bika tubna fii ka bunyaana. Suñ borom maa ngi lay ñaan kat li may ñaan yépp na nga ma ko nangul, waaye nag la ma yéene ca taxawal ko ci sama dëkk bi du Tuubaa, nga xam ne yow rek yaa tax ma sanc ko, maa ngi lay ñaan nga may ma ba ma mottali ko. Gis nga ci mujj xasida gi, yasir rujuu'i li Tuuba wax mi nii waqi nii azal wara wal tutib li sama iskaana laka sama wal aradi, ba xasida gi jeex. Ne ko kat maa ngi lay ñaan nga yombal sama ñibbi nag, ma ñibbi ca réew ma, dellu ci sama dëkk ba di Tuubaa, te su ma fa defee nga defal ma fa jàmm, defal ma fa xéewal. Xasida ak li rabbin gafurin wa ajjil xuruji min uyubi jamiha wa xudni ila Tuuba wa an hasri fil jadba. Maa ngi lay ñaan nga génn ma ci mboolem loo xam ne sikk la rek, maanaam te sëñ bi la muy woowee sikk moom loola ku ca jot jël, loola moom ku ca jot jël daw ba rek, waaye ci diggante ak boroomam lay wax ne ko rek naa gën di yëkkati ko fu ma toll, te naa dellu ci sama dëkk ba nag, ci sama réew ma di Tuuba, te na nga ko fegal lépp loo xam ne bekkoor la baa naka sudd noonu. Mësta dañ daal fu mu toll moom sëriñ bi di ñaan boromam mu delloo si ko ci Tuuba, indi ko fii.
Ba bi mu demee ci tukki bi ba mu jeexit, bis bii ñuy waajal muy màggalu Tuuba, mu wax ne rabixtu fii tijaarati fii gurbati wa ashkurul akrama inda turbati. Sama tukki bi kat jëlee naa ci tono naa ci, jëlee naa ci bénéfice bu bari. Kon nag tey maa ngi sant sama borom bi ma ñibbisee ci réew mi. Daal di wax it ne cant gi nag maa ngi koy sant fii, waaye bisa ngi ñëw di junj màggal gi, ne bisa ngi ñëw yashkuru zal jalaali wal ikraami inchaa kulliya bilan siraami. Ne bisa ngi ñëw nag mbooleem lu taq ci man dana àndandoo di ma sant la suñu borom ci xéewal yu bari yi mu ma defal. Daal di tudd nag Daaru Salaam ak Touba, ne nawaytu shukrahu la daa daari salaam wa inda Touba bi jismin wa xilaam. Ne bisa ngi ñëw nag cant gi may wax dana jollee ci sama dëkk yooyu may wax moom, muy Daaru Salaam ak Touba. Alayya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daari silminan. Muy Touba, Daaru Salaam, Daarul Minan la ko wër. Cant gi may cant ci li ma jëlee ci géej gi, bisa ngi ñëw nag cant gi dana dem bay tàmbalee foofu. Yooyu moo taxoon nag bi sëñ Mourou Moussa ñëwee indi raay bi tàmbali jumaa ji, sëñ Mourou Moussa, sëñ Fallou ñëw di wéyal, daal di woote màggal gi Touba, ngir xam nañ ne naka jekk bëgguk sëriñ bi la woon. Kon yooyu yëpp ak yu ma waxut, lii jut bi aw bati ila daari salaam dunya wa uxra wali Touba bi salaam. Fu mu toll rek day ñaan suñu borom ne ko nang ma ñaan, nang ma may ma delloo si, ma dellu Touba. Bu ngeen gisee sax sëñ Mbàkke Buso bi muy wax ak gouverneur général boobu di Brévié, nga xam ne gan la fi woon, mu di ko wax ni yoon wi demee, di ko wax nag ba ne ko sëñ bu mag bi ne ñun ñi àndoon ak moom ñett lañu xam ci yoo xam ne bëggoon na ko te def ko. Tuddal ko ne ko jumaa ji, daara ji ak dem Màkka. Ne ko dem Màkka nag moom ñëpp xam nañ ne mënu ko woon def, ndax Tuubaa gii ci fii ci booru Njaareem képp bëggoon na faa dem ñu te ko, mu te ko. Tuubaa bi mësuñ ko nangoo, kuñ mënta may nga dem Tuubaa luñ la may nga dem Màkka. Àggoon nañ ci bind ab lettre boo xam ne mboolem rakki sëñ bi dañ cee signé, joxe engagement, joxe seen bopp, garanti ne sëñ bi day dem Tuubaa, weer la fay def bu ñëwaatee. Sëñ borom Daaru Muxti signé, sëñ Masamba signé, sëñ Balla Coro signé, Maam Cheikh Anta signé, waaye taxut ñu nangu ko. Ba ci yoon woowu sëriñ bi demoon Dakar ci 1921 ci Merlin, bokkoon na ci yiñ leen digoon ci ne danañ ko lijjanti, waaye saa bu ñu demee ba muy bëgg a sotti rek, yàqkat yi jaar fañ mas di jaar, donte mooy li sun borom bëggoon, waaye seen loxo mosu cee jóg. Wax nañ ne sax sëñ bi bi mu ñëwee ba ci jamono yi bi mu ñëwee ci Mbàkke, ci xuru Mbàkke, doon ko léemu si, am na ku muy tooñ, ku muy xaw a kafal ci sëñ Masamba wala sëñ Balla Coro, xamatuma ku mu ci doon, ne ko damaa waroon ne coow rek di jàll ba Touba, ndax ñoom ñoo joxewoon garantie ne day dem Mbàkke, day dem xuru Mbàkke te ñëw. Ngir wax rek ne sëñ bi mësta dañ ci fu mu toll rek di bëgg a ñibbisi ci Touba. Moo tax bi mu fi jógee rek, bi ñu waxtaanee mag ñi borom daaru, moo tax ñoom sëñ Mbàkke Buso ci lañ daal di tàmbali jumaay Njaareem ji, ñu di fa julli àjjuma, ngir sëñ Mbàkke sëñ bi moom naka jekk dafa jàppoon ne ku fi nekkale nii rek, waaye Touba la dëkk, te buñ ko xëyoon bàyyi bu ngoonee mu ñibbi, buñ ko gontoon bàyyi bu xëyee mu ñibbiwaat Touba gi mu jóge woon. Loolu nag liñ ci war a déggee rek mooy Touba ku fi ñëw na xam ne woote bi Yàlla lay wuy si. Sanc si wuñu fi ngir deesu fi fay ndox, sanc si wuñu fi ngir douane du fi dugg, sanc si wuñu fi ngir économie bi dafa dox, waaye dañ fi sanc si ngir nituk Yàlla moo yëkkati woon loxoom soobu ci yoonu siraatal mustaqim ngir i'laa kalimatillahi al-ulya gi nga xam ne sëñ Muntaxa fu mu toll moom lay woote. Sëñ bu mag bi loolu képp ko fi indi woon, wax ne suñ borom kenn la te ci yoonu yónni son sam rëddoon ci lañ ko war a jaar. Kon daal pour ma ngir ma bañ a guddal, maa ngi yemale foofu kàddu gi, ndax ginnaaw jotaay bi dafa xat.
Waaw, dëgg la.
Ma bàyyi kilifa yi rek ñu àggale.
Dëgg la sëñ Mamour, ñu koy sant bu baax. Mu indi nag loo xam ne tey